Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex. Waaw, si mu lay neex, mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M, loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Fii ci diwaanu Sénégal, seetlu nanu at bu jot lii di géej gi dina jël ay bakkan yu bari ci ay ndaw, te fi ñu ko gën a ràññikoo mooy ci diwaanu banlieue bi. Ci loolee, ñenn ci ñu ñu taseel jàpp ni sàggante waajur yi.
Léegi nag loolu noonu day léegi nag principale cause mooy kii nii, les parents, parce que dañuy saa parents duñ contrôler seen doom yi. Loolu la plupart day indi na élèves yi wala nit ñi en tant que jeunes yi dañuy dem la plupart si géej. Le contrôle des parents, parce que la plupart des parents léegi seen doom yi duñ leen contrôler comme si élèves yi, parce que ñun tamit élèves yi da ngay gis élève boo xam ne day def comme brevet, mu nekk élève troisième wala terminal, mais bu paree, au lieu que mu dem ñibbi seen kër, day mujjee ne xaa ma dem géej.
Parents yi daal am nañ ci responsable bu mat sëkk, parce que booy tout le temps da ngay gis booy yu ndaw xamante ne ay moom sax 5 ans dem ci géej gi di songu, mooy loolu. Mais nga gis noonu moom, loolu kenn rafetlu ko quoi. Mais booy ne attention bu baax ci géej gi, parce que géej gi moom dafa doy waar, dëgg Yàlla moom mooy loolu.
Geneen wàll gi, ñenn sax di duut baaraam état bi ak autorité yi nekk ci dëkk bi.
Naa neuf personnes dem nañ ci géej gi, te loolu ñoom bu fekkoon nguur gi taxaw nañ ci rek, lii lépp dara du ci am.
Dama jàpp ni cause yi moom moo di ni, bon, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, cause yi loolu la quoi, parce que état.
Jéye yi nekkul guléet ci réew mi, ba tax na ñenn ci ñi ñu taseel joxe seen xalaat ci naka la ñuy def ba saafara, waaye itamit jële fi yooyu jafe-jafe.
Waaw, parents yi moom bu doon sama sago, ñu téye seen doom yi, xam nga, ñu conseillé leen, teg leen seen kii, ñu xool, surveiller leen bu baax, ba ñu demee wàcc école, xam nga, ñu ñëw toog seen wet, yaa ma gën a xam, bu ñu leen may benn jàmm, mën nañu jën doxal sax, mais géej gi ñu tere leen. Ñoom parents yi da ngay gis booy bi dugg géej songu tooy xep, boo ñëwee mooy loolu, te encore seen doom yi mën nañu dem ci géej gi dee day toog.
Dañu nekk jamono été quoi, vraiment daa tàng, daa tàng loolu. De ce fait que bon, booy yi war nañ leen recadrer waat, xootaat leen. Lépp ci éducation de base la quoi, parce que parent dafa war a toog wax ak doomam, nee ko bul def lii, bul def lii, mu doom ji mën koo déggal. Mais loolu bu amatulee, respect boobu noonu bu amatulee rek, bon, mooy waral élèves yi génn, bu ñu génnee récréation wala bu ñu amee benn pause de 10 minutes wala 15 minutes, ñu ni xaar ñu dem.
Ba pare nguur gi tamit waroon na noo teg ñoom it au moins ñu jël seen ngu kii yi teg ko, police yi teg leen ci géej gi ba xale yi doon am accès pour ci biir géej gi. Lii moom ñaaw na trop, ndax démb dégg na.
Man de lu ma gisoon moom mooy ñu jéem a ñu état bi jéem a indi ay maîtres nageurs, parce que loolu moo gën, parce que ñu lim ñu comme ça ñoom au moins dañu mën a taxaw si kaw di war a am benn barrage pour kii nii, pour limiter nit ñi. Bu ñu demee ba benn côté, dañu ne fii zone danger la, ngeen arrière, affaire yoon. Loolu la bu ñu ko defoon comme que nit ñi moom mën nañ leen arrêté loo dem géej, mais mën nañ jéem a xool ñoo xam ne dañ leen di jàppale pour nga xam ne bu ñu demee ba nar a sori rek ñu kii ñu dëpp. Le mieux mooy nga am occupation par exemple ci vacances yi. Boo mënoo am occupation nag, par exemple même booy dem géej nga xam sa limite wala yooyu noonu, parce que nit ki même boo nekkee ci année scolaire, vacances tamit, nit ki warut nekk koo xam ne dafa war a libre, daa war a am préoccupation yooyu noonu da lay gën a jàppale pour nga bañ a.
Ginnaaw loolu, ñi nga xamante ne ñooy nguur gi jël nañu ab dogal jëmale ci plage yi, ba yenn ci ñoom ñu daal di leen interdit, maanaam tere ko ni fa daan faral di dem, lu ci mel ne plage Soumbédioune, Mermoz, Mamelles, Virage, waaye itamit plage Malika bi nga xamante ne lu yàggul dara jël na 10 bakkan.